Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ma tawfiqi illa billah. Barkatul maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay bi leen suñu borom jox. Tey nag ñu am ak yéen benn émission bu am solo fii ci Kéemaan TV, di leen jox ay njëriñ yoo xam ne am na solo lool, yoo xamante ni jamono ji kenn ku ci nekk war na ko mën a bàyyi xel. Bi ci jiitu nag mooy jamono ji kenn ku ne xam ne ne góor ñu ci bëree bëree bëri li ñuy jàmbat bokk na ci néew kàttan, te ku ne xam ne néew kàttan baaxul, te ku takk soxna li mu bëgg mooy nga satisfaire ko, waaye ñu ci bëree bëri néew kàttan da leen jàpp lool. Waaye nag soo ci bëggee mucc, ndax weer bii day weeru tabaski, ndax li ci des bëreetul, te ku ne xam ne tabaski bu jotee rek maanaam bëri na njëriñ yi ne ci xarum tabaski, te kenn ku ci nekk war na cee mën a bàyyi xel, góorgóorlu ci baax a baax ba def ko defee ko nii mu la ko waxee. Benn bi ci jiitu mooy fexeel ba saa bu ñu reyee xarum tabaski ba noppi ba fees ko, fexeel ba wut ca li nga xamante ni mooy sàkkara ba. Sàkkara nag yaakaar naa jaruñu koy leer, waaye ñu bari dañ ko xam. Boo ko wutee, fexeel ba dagg ko fa mu yem ci biir ba, nga dagg ko. Ni ngay def mooy ko fexeel ba fees ko ba du am benn der bu ci nekk. Nga jël jëmmi sàkkara boobu na raxas ko ba mu set, def ko ci lu mel ne kasloor, wut xorom tuuti def ci, baxal ko ba mu bax ba ñor. Bu ñoree nga jël sàkkara bi teg fële, jël ndox moomee naan ci ba mu jeex. Incha allahu rabbi, boo ko defee suñu borom dina la dimbale ci loolu noonu ñu wax naan néew kàttan. Ndax bëri na ñoo xamante ne jamono ji dañ koy jàmbat lool. 10 nit yi ànd yi dem rek, boo xoolee juróom-ñaar yépp da nga am problème mu néew kàttan. Te loolu tamit weer bi di weer tabaski, képp ku xamante ni fexe na ba mu wut ko rek, incha allah rabbi suñu borom na ci defal tawféex. Ñaareel ba mooy que da ngay nekk ci lu mel ni bureau wala lu mel ni barab di fa liggéey, kenn ku ci nekk bañ laa yéene ca la nga nekk, te xamul ne la nga nekk suñu borom moo la ko defal. Waaye la ñuy bëgg a def rek mooy jëlal la fa fa nga nekk, ba da leen di jaral boo doxee as tuut ñu sa tànk nit, boo doxee ñu tibb sa tànk yóbbu. Waaye mbokk yi, fexeel ba nga xamante ni xar mi buñ ko reyee ba noppi ba tijji biir bi, fexeel ba dagg ci wextan ba fa mu sax te bu mu laal suuf. Boo ko daggee, jëlal wextan boobee, maanaam taqal ci yow sa loxo, maanaam raay ko sa suufu tànk, sa ndëgg tànk. Incha allah rabbi, boo ko defee sa ndëgg tànk, kenn du la mën a liggéey ci wàllu tibb sa tànk. Ndax lu mat a def moom jar naa def, ndax jamono ji dafa doon jamono joo xam ne jamonoy liggéeyante dafa xew, jamonoy ñàkk yéene doomu aadama dafa xew, te ñu ci bëree bëree bëri bëri dañuy jug ngir yàqal doomu aadama. Jaral na leen fay sëriñ ci lu xaalis bu ne, jaral na leen ko. Waaye damaa yaakaar ne li ngay demee di fay sëriñ ngir liggéey nit ki ngir mu jugee ci barab boobee, est-ce que boo demee sëriñ bi ñaanal la, yow nga fexee am grade bu ëpp boobee? Waaye duñ ko def, ndax soxor moom boo xasee defal sa xel day dof, maanaam sa xel day jaxasoo ba da ngay dof. Waaye naka noonu tamit bokk na ci ñi nga xamante ni boo leen joxee loxo ñu yóbbu sa xel ba luñ la laaj nga jox leen ko. Waaye nag comme ni nga ko defee noonu ci tànk bi, noonu nga koy raxasee sa loxo tamit, nga bàyyi ba mu wow. Bu woowee koŋ nga soo ko dem raxasu ji wala nga raxasoo saabu, loolu moo doon. Waaye incha allah rabbi, boo ko defee lu mel ne mettitu loxo wala loxo yi nga xam ñi nga xam dañuy amee loxo te loxo da leen di faral di dal lu bëree bëri, ak ñi nga xamante ni dañuy mocc seen loxo ñëw jox la loxo ba lu ñu wax nga def ko, loolu di nga ci mucc. Ndax lii rek lañ génnoon ci njëriñ tey. Xam naa dañuy bàyyi beneen yoon di ko topp ndànk-ndànk, nit ñi mun koo xam bu baax a baax, ndax am na solo lool. Lu am solo moom matt sàggane, kon na ci ñëpp bàyyi xel. Di siyaare baax waa Kéemaan Family, di siyaar baax waa soppe Sëriñ Xaadim Kéemaan yëpp. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di gëj dégganteeg yéen jamono ji nga xoon a xat rek, nekkoon ci àll bi rek, waaye ñu ngi leen koy tuubal baax a baax a baax a baax. Di siyaare mbokk yëpp rek, bawnu kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw, waa àdduna yëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal sama borom defal leen jàmm ak tawfiix ci barki Maam Seera Fall.